Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk, rawatina bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi ci xel ci seen télévision site internet Pro 4 TV fii ci Touba Pontevico, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Tey nag jotaay bi ñu am ak ki nga xam ne moom la ñu toogal, yaakaar naa muy Cheikh Ahmadul Khadim moom Serigne Mountakha Bachir, muy koo xam ne ku ñu xam la, di borom xam-xam, di bindkat, ñu gën koo miin ci Serigne Cheikh Mbacke Foras. Mu bind nag ay bind yoo xam ne ay bind yu am solo la, lépp rek jëm ci wàllu jaar-jaaru sëriñ bi ak li nga xam ne itam ba tey mooy jëm ci wàllu diine. Yooyu yëpp sëriñ bi bind na ci. Bind na nag téere boo xam ne bu am solo la, muy bii nga xam ne moom laa tiim nii, muy xulaasa bi nga xam ne leeral na ci lu baree bari ci jaar-jaaru sëriñ bi ci boppam, ci bi muy jàng xam-xam ak nekkam ci Poroxaan ak lenn ci ay jikkoom ak yu baree baree bari, sëriñ bi leeral na ko ci téere bi nga xam ne alxulaasa la. Beneen bii nga xam ne moo ci topp bi tey muy alqaidu rabbaani bi nga xam ne moom tam bokk na ci yi nga xam ne def nañ ko ci langue italien ak ci langue portugaise ak ci espagnol ak ci chinois, ci mboolem foo xam ne doomu sénégalais yi ñu ngi fi ci diaspora bi rek, ci làkk yooyu def nañ ci téere bi nga xam ne moom it day wax ci dunduk sëriñ bi ak li ci aju ci ak murit, nga xam ne téere la boo xamante ni moom tam bu ama am solo la. Naka noonu itam bokk na ci bind itam a Cheikh Mouhamadoul Bachir fi sutuur, moom tam mu leeral ci yu ama am solo ci jaar-jaari sëriñ Basiru Mbàkke, jamono bi mu nekkee Poroxaan, ak it ay jikkoom ak fi mu jaar ci wàllum jàng, ak it borom xam-xamu Sénégal yi muy shu'ara yu woyiñ ko way, ak tam giirug Sanaqit bi nga xam ne moo nekk Mauritanie woyiñ ko way. Yooyu yëpp sëriñ bi dëxëñal nañ ko fii ci téere bi muy Cheikh Mouhamadoul Bachir fi sutur. Waaye yemul ci loolu ba tey, mu bindaat beneen téere boo xam ne mi ngi tudd As-Siraajul Munir fii siirati Xadimil Basir. Yooyu bokk na ci yi nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke Foras bind na ko. Bokk na ci bind tam Allubaab fii siirati Seyxil Xadim Alxubaab fii siirati Seyxil Xadim Alxubaab, moom tam bokk na ci yim bind. Bokk na ci yim bind tam beneen xulaasa boo xam ne ci wàllu miraas al kaamil alal mazhabil imaami maliki li ma yanshur, moom tam bokk na ci taalif yi nga xamante ni yim taalif la. Kon li ñu leen ko waxee, taalif na ay téere yoo xamante ni yaakaar naa ku dellu ci maktabaat yi di nga ko ca fekk. Moom nag buñ ko dee présenté, muy borom xam-xam, di imam, di jiite ci jumaa ju mag jooju nga xam ne moo nekk ci Daarul Minan ci Touba, waaye nekk ki nga xam ne itam moom moo jiite al académie Minanu Baaxil Qadim lil ulumil islamiyya, moom mi moo ko jiite. Nekk itam directeur général ci école Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne li taalimil Quran wa tarbiya, waaye itam nekk directeur général ci institut Cheikh Mouhamadoul Bachir bi nga xam ne li taalimil arabi wal faransi la. Nekk itam al mudirul am li nasri xidmatil Xadim. Nekk itam ba tey koo xam ne mustasaar la ci université bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada moom la taxawee, nga xam ne moom mustasaar la ci département bi nga xamante ni mooy wàllu alquran ji, muy taxaw taxawaay yoo xamante ni taxawaay yu am solo la. Kon moom la ñu fas yéenee dalal ci seen jotaay bi. Kon xam naa ba la ñuy dugg ci waxtaan wi rek, sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fii ci Pro 4 TV ci Touba Pontevico.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi yëpp, maa ngi leen nuyu jaarle ko ci Pro 4 TV, leen nuyu bu baax, di am mbégte bu baax ci dalal gi ma dalal fii ci Pontevico, ci Brescia, ci Milano, ci Italia. Kon am nañ mbégte bu baax, ñu ngi leen nuyu bu gën a sell, waaw, di wax wane suñu mbégte.
Jërëjëf sëñ bi. Kon xam naa rek dañuy dugg ci laaj yi. Xam naa sunu laaj bu njëkk rek mooy, sëñ bi, ndax kon jaaduwul fi jamono toll ak doxalin yi ak comportement yi, ñu tegtal nit ñi joxoñ yi nga xamante ni sëriñ bi joxoñ na ko, te buñ ci jaaree mën a am dund gu sell fii ci àdduna, waaye mën a am texe ak àllaaxira?
Ci yàqute ak woote yu bari yi, Nga xam ne lu fa na ña ngi cay woote, bu dee ci li génn diine ñu ngi woote jëme ci ay caaxaan, jëme ci bakkan, ba daanaka boo leen seetee day mel ne léegi bakkan la ñuy jaamu, lu neex seen bakkan rek. Bu dee ci wàllu islam ji wuute yi bari na lool te ñi ak woote yi. Kon tegtal leen ci lu sell li nga xam ne moom la si Ahmadul Xadim muy Serigne Touba doon woote, doon woo ci nga xam ne ci la woon taalibe yi, ba tax li mu taalif téere yi, sanc daara yi, wut samp ay jàngalekat ak ay yarkat. Loolu yaakaar naa ne la taxoon mu di ko def moo war a ni leen joxañaat, leeral leen ko ñu jublu ca.
Waaye mu mel ne itam fii ci diaspora bi, comme borom xam-xam di gëstukat, yan dawaabit la lislaam teg ci ñi nga xam ne ñu ngi fiy dund ak seen njaboot ak seeni soxna, doxin woo xamante ni daañu mën a sàmm seen diine waaye sàmm tam seenu taalibe?
Desut wax commerçant baag, politicien baag, jigéen jaag, góor gaag, ndaw laag yëpp, ginnaaw xas nañ doon ay julit, li Yàlla digle rek moo leen war, jëfe li Yàlla digle, moytu li Yàlla tere. Am na ku Serigne Touba doon yebal Touba ba mu nekkee Njaareem, suñ mat saxir jaw dëkkoon jàngi jaw, da ko ne dama la yebal sama dëkk bay Touba, ne ko nag Touba nag dàqul ci dëkk yi, maanaam gënu caa neex ci bakkan, waaye moo ci gën a mucc seytaane. Boo demee lépp lu baax mooy lépp lu Yàlla bëgg, lépp lu Yàlla bëgg na nga ca def sa kem kàttan. Sofaan ba nag bu ca jéem ba kenn ba tële di la ca fekk, sofaan ba nag bu ca jéem ba tële di la ca fekk. Kon jullit fa mën a nekk daa war a góorgóorlu jéem a xam li ci jiitu mooy jéem a xam, ndax boo xamul doo jéem a xam diineem, jéem a xam li ko war, te xàmmee itam li nga xam ne dañ koo tere mu di ko moytu, waaye li jéem a xam li Yàlla digle di ko mu di ko def. Kon nag jigéen ji nekk ci réew mi ak borom këram ak xale yi ñëpp leen war mooy diine. Waaw, kon diine moo leen war. Waaw, kon nag lu lépp dañoo war a jël xam ne diine mooy seen nattukaay. Dañoo ñëw ci réew mi fekk fi diine, fekk fi culture. Ñu war a seet nag lépp loo xam ne fekk nañ ko fii ci culture bi wala ci diine wala seen diine, ñu natt ko ci islam. Fekkee ne islam terewu leen ci dara, bu leen neexee jël. Waaw, ndax li islam li mu tere bëriwut. Waaw, lu ci bëree bëri islam da koo bàyyi noonu rek, terewu ca, diglewu ca, da koo daganal, da ko wala mu bàyyi ko noonu. Waaw, kon nag boo nattee lépp loo xam ne diine terewu ko, jëlal def la neex. Waaye nag lépp loo xam ne diine da koo tere nag ak lu mën a doon ak koo mën a doon, ba moytu ko. Waaw, kon nag daal loolu moom mooy tënk bi.
Seetlu nañ ni ci jamono yii nii lu mel ne wàllu divorce muy wàllu passé mi tasaaroo na lool ci communauté sénégalaise bi. Te loolu mën nañu wax ni bokk na ci yi koy sabab mooy saa bu soxna si tàmbalee liggéey, commencé soppeeku, commencé indil jafe-jafe borom këram. Kon ban dénkaane ngay dénk sunu mbokki soxna yi nga xamante ni xëj na mën nañoo wax ni réew mi am na lu mu fëkk ci ñoom?
War a delluwaat ci ndiglay diine ak jikkoy diine, jikkoy lislaam. Ndax xañ na loolu koy waral mooy bu ñëwee ci réew mi gis tubaab yi fi nekk, ñi fi nekk ni ñuy doxale, liberté bi nga xam ne dañoo am liberté moom leen neex def, gëmatuñ Yàlla, donte ñu ngi woon ci diine chrétien sax, waaye gëmatuñ ko. Liñ gëm mooy seen bakkan. Kon lu neex ci ñoom, lu neex seen bakkan lañ kii. Ba léegi nag boo ñëwee ci réew mi fekk dafa am sa borom kat dafa laa bëgg a jege ak yow, bëgg a dëkk ak yow, bëgg njaboot gi ñu fi am itam, comme fii xam na ne moo gën a neex a liggéey, njaboot gi man fee ñëw, man fee liggéey, nga ñëw mu andi leen di jéem kem kàttanam ci yor leen ak toppatoo leen ba du ngeen tumuranke. Waaye nga ñëw tuuti dem am liggéey, am say xarit tubaab, wala ngay dégg télévision bi ñuy wax naan nit ki dafa war a am liberté, lu ko neex def, nga xaw a jekk tuuti rek tàppaas sa borom kër. Loolu du ngor, loolu du ngor, du jikkoy lislaam. Ndax ki la dimbali ba nga ñëw fii ngeen doon ay diine, islam digal borom kër maanaam mu yor soxnaam, donte am na moo koy dundal, na koy dundal, di ko toppatoo ci li nga xam ne mënta ñàkk ci moom, moo lépp moo di ko defal. Sa borom kër ñëw di góorgóorlu ci loolu, yow nga dem ba xaw a jekk rek, au lieu nga def la Yàlla digal mooy topp sa borom kër, xam ne boo ko toppee di topp ay ndigalam, di ko jàppale ci kër gi te Yàlla tax, dañ ci am àjjana te dañ ci sa doom dañuy am barke. Waaye nga fàtte loolu lépp, ñëw ñu won la àdduna rek ak bànneex àdduna rek, nga fàtte lépp, Ba àdduna bàyyi sa borom kër, nga xam ne sax ñi ci ëpp damay gis ne dañuy far fexe ba tàppal seen borom kër, tàggoog moom, nekk seen liberté, nekk ci àdduna. Te àdduna bi ñàkk na solo lool, ndax dafa gaaw a jeex, te itam loo fi am danga fi bàyyi dem. Kon li gën a am solo mooy loo mën a am, mën ngaa am àdduna, mën ngaa dund dund gu neex, ànd ak sa borom kër, dund dund gu neex, waaye nag nga jàpp sa diine, sa borom kër nga jàpp ko ngir Yàlla, am kóllëre itam, andi gi mu la fi andi, dimbali la te mënoon koo def ku ne, andi la fi, yow nga dem ba jekku rek wor ko, loolu tam du ngor, du lu baax, du jikkoy lislaam. Waaw, kon daal loolu lu mat a bàyyi la, te jéem a xam li leen islam, leen Yàlla digal ñu def ko, te bañ a topp ci tubaab yi rek li ñu leen wax, ndax tubaab yi moom seen bakkan kese la ñuy jaamu léegi. Waaw.
Te buñ delluwaatee ci jawaabu soxna Penda Diop sax, sëñ bi mi ngi wax ne wala tarumi taatallahi bila taati zawjiki taqi zil ula. Kon mu mel ne kon topp seen borom kër yi, buñ ko defee yaakaar naa liñ bëgg danañ ko am. Waaye mu mel ne nag sëñ bi gis nañ la bi nga ñëwee ci Europe, gis nañ la fu bari, fu mel ne Espagne, fu mel ne Portugal, ci kër sëñ Touba yi. Mu mel ne kër yi nag borom am na lum ci waxoon: waj al buyuti kullaha masajida yaa naafian man laa yakunu sajida. Mu mel ne kon borom xam-xam di bindkat bi nga ñëwee, ban lecture nga def ci kër yooyu? Ndax jàpp nga ni li sëñ bi digle ña nga ca, wala jàpp nga ni am na ay déviation yoo xamante ni mi ngi ci? Bu fekkee jàpp nga ni li sëñ bi digle ñi ngi ci, lan lañ ci war a yokk pour mu gën a jag? Boo jàppee ni tam maanaam am na maanaam wàcc nañ ko itam, yan tawjihaat nga leen di jox ngir ñu mën a dundal kër yooyu ni nga xamante ni noonu la ko Cheikh Mourtada mi nga xam ne que moo ko sosoon digle woon?
Waaw, ndax waaw lu ci bari damay bëgg a fekk taalibe yi fa ñuy dajee, ñu seet benn bis daje ko fa. Waaye itam li may njëkk a wax rek mooy sant nag, sant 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 sant, ndax am naa ci lu mën a xew rek am naa ci mbégte bu baax a baax. Li ma fa gis tam dal na xel, doonte xëy na mën naa yokk, waaye li ma fa gis dal na xel, ndax gis naa ne daayira yi mi ngi dund, xale yi itam surtout xale yi ñoo koy fees, di def ay kuréel di jàngi xasida, te xasida itam day defar nit. Waaw, loolu am solo la. Kon ñi nga xam ne ñi ngi ci moom damay di gën a ñaax ñu gën cee farlu. Kër Sëñ Tuubaa itam dafa war a doon ay comme ni nga ko waxee rek, waj'al buyuuti kullahaa masaajida, dafa war a doon ay fu ñuy jaamoo Yàlla. Waaw, loolu tam gis naa ne fu bari fu ma kii dem kër Sëñ Tuubaa dañ cee defaale jàkka, nga xam ne fa la ñuy jullee ak yu mel noonu. Am na ci ñoo xam nag xëy na dana xaw a manqué, ndax daanaka bisub daayira bi rek lañ fay daje di fa julli ak yu mel noonu. Waaw, te mënoon naa doon loo xam ne dañ fay julli, dañ wut kër goo xam dana ko man, ñu di fa julli waxtu juróom ña fa nekk, ndax waxtu bu nekk am na ñu fa mën a nekk, donte ñenn ñi Europe la dañuy liggéey ak yooyu, waaye toujours rek léeg-léeg benn benn ku fa nekk rek yaa nekk fa jiite def li nga war a def. Waaw, bu ajjuma itam ñu di ko julli. Xëy na kon soññee la ñuy def daal, soññi ñu gën koo fonk. Waaw, ndax loolu moo ci gën a am solo. Xëy na sax kër Sëñ Tuubaa am na solo, xëy na sax def fa ay néeg yu ñu dëkk am na solo, ndimbal lool, waaye li gën a am solo nag mooy fexe bañ di fa jaamu Yàlla, di fa jàng xasida, di fa dundal li nga xam ne moom la sëñ bi doon woote. Waaw, ñu gën a fonk daal, saxal fa ay waxtu juróom di ko fa julli, ku ko mën ñu ko mën ñëpp di ko jéem, ak itam di fa julli àjjuma. Waaye nag rawaate nag di fa jàngale, fexe ba daara am fa. Waaw, loolu nag mooy fondement bi. Mooy fondement bi, fexe ba xale yi.
Ndax dafa mel ne sax doguma la. Ndax li waroon a am bu amoon tey, yaakaar naa téere yi, foo ci dem ci kër yi da nga fa fekk maktab boo xam ne fa lañ koy exposé. Bu ko defee kenn ku nekk mën caa dem, mën koo jariñoo. Buñ ko soppee ci langi doomi réew ma tam, waa réew ma buñ ñëwee ci maktabaat yooyu mën caa jariñu. Mu mel ne kon daanaka néewaa na ngay dem fi barab fekk fa maanaam maktab. Dafa mel ne daal mazahir yi rek lañ jàpp ni mooy yoon wi. Te loolu jàpp naa ni lu soreek li nga xamante ni moo am la.
Waaw, dëgg la, loolu nga wax mooy dëgg. Moom waaw, foo dem rek war ngaa fekk ay maktaba. Li koy loolu nag balaa mën a am, nit ñi day fekk nit ñi jàng. Waaw, boo gisee téere yi ñi koy soxla, mag ñi daanaka dañ koy jënd ngir barkeeloo. Waaw, mooy ñu bari mënuñ koo jàng. Xañ dañ koy jënd ngir barkeeloo ak di ko jënd ngir mën koo jox seen xarit italien, ndax Yàlla mën naa dogal ñoom ñu yor ko sax, man cee gën a xamee sëriñ bi, man cee tuube sax far dugg ci lislaam, bëggee lislaam ak dugg ci lislaam. Waaye nag fekkoon fekkee bu ñu yaree xale yi ñu jàng li ñu war a jàng, naa xam danañ jàng làkku réew mi ak xam-xami réew mi, ndax loolu am solo science. Waaye nag ñu leen yar ci jàkka yi, leen jàngal Alxuraan, leen jàngal diine, di leen xamal Serigne Touba, Ak Sëñ Tuubaa li mu bëggoon ak li mu doon woote ak jikko yi mu bëggoon def ci ndaw ñi. Fexe loolu ñu tam fexe ñu def ba def ko ci ñoom, di leen tarbiya, di leen maanaam kem kàttan, leen tarbiya kem kàttan, ndax xasida yi rek day tarbiya. Waaw. Yusul xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbi yuridu tarqiya. Waaw, xasida day tarbiya, day tarqiya. Waaw, waaye bu ñu leen tegee ci yoon wi rek, maanaam ndax du caagin ki moom mooy jël mooy xam xasida, waaye fokk war na am kilifaam, sëriñam, kilifaam goo xam ne moo koy tegtal, del jàng xasida yi, del def nii, del def nii, del dem barab sàngam, ñu mel noonu. Kon daal li gën a jiitu mooy leen jàngal ci kër Sëñ Tuubaa yi, ñu di fa jàngale, di fa tarbiya kem kàttan, waaye nag xeetal leen ci ñu njàng xam-xam nag. Waaw, njàng xam-xam nag. Waaw, ndax loolu mooy waral ñu mën a jariñu ci téere yi dëgg-dëgg. Waaw, njariñu ci téere dëgg-dëgg. Te téere moom
boo gisee cawarte gi nga xam ne moom la ñu am ci kuréel yooyu demee noonu.
Waaw.
Jàpp naa ne cawarte googu itam lañ war a am ci nu ñuy tëraloo maanaam téere xam-xam yi.
Waaw, dëgg daa dëgg, waaw dëgg la, ndax gis nga ko Cheikh Amadou Mountakha bi mu ñëwee li mu wax mooy liggéey Sëñ Tuubaa yaatu na, waaye man fi ma bëgg gën a jëmale sama liggéey mooy jàngal ndaw ñi, li tàmbalee ci ki dal baasin ba ca njobaxtan la. Njobax ndax Sëñ Tuubaa loolu la wax. Waaw, xam-xam moom moo war a jiitu. Moo war a jiitu. Nit ñi itam lool mooy dëgg, maanaam ni ñu war a maanaam bëgg dañ ko war a jiital ci jéem a xam seen diine, jéem a xam kan mooy Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa lan la doon woote. Bu ko defee nag dinañ gën a mën a jariñ ci xasida yi. Waaw, dinañ gën a mën a jariñ ci xasida yi, ndax ni ñu songee xasida yi am na solo lool, am na solo lool. Waaye nag bu ko xam-xamu diina lalee, ñu xam niñ war a mën a jëfandikoo ci alxuraan, ci xasida ak jëf ji di ñu war a jëf, loolu dana tax jëf ji gën a gaaw. Waaw, ndax itam sax am na loo xam ne boo ko dee def boole ko jàng xasida, mën naa am yeneen maanaam man xasida moom day defar, waaye nag itam fekkee ne jaar nga fi nga war a jaar rek. Waaw, jàng alxuraan, jàng diine, di jàng, di jaamu Yàlla, di jàng diine, di jàng xasida, mbir mi dana gën a gaaw, yéeg bi tam dina gën a gaaw, tarbiya dina gën a gaaw, tarxiya dina gën a gaaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh. Kon xam naa ne sunu laaj bu mujj rek, gis nañ la fan yi passé nga dem ci ndajem daayira Ansaar bi, muy sunu bokk yooyu nga xam ne ñu ngi tuub di dugg ci lislaam, muy taxaw taxawaay bu am solo. Ñoom tam ñu ngi leen di remercier au passage, ñoom tam ñuy taxawaay yu am solo. Waaye mu mel ne ba léegi foofu it am nañ fi jafe-jafe, ndax kër sëñ Touba yi waroon nañoo am ay lijaan, ay laj na yoo xamante ni tey ñooñu di dugg ci lislaam, ñoom ñoo leen di encadré. Waaye fi mu ne li ci gën a yéeme mooy am na ci ñoo xam ne bu ñu tuubee ba noppi, bu ñu demee ci naar yi wala yeneen xeet yi sax, dañ leen di tuubalaat. Ndax lañ leen xamal, dañ leen xamal leen ñooñu leen tuubal kat ay nit ñoom la, maanaam la ñuy jaamu. Loolu du tuuma joo xamante ni jàpp naa ni tey murid yëpp am nañ ci maanaam masuuliya. Kon en tant que gëstukat di borom xam-xam, maanaam loolu noo koy jàngatee ak it yan taw jihaat nga ciy indi?
Wax dëgg Yàlla, loolu moom day liggéey bu rëy rëy rëy. Waaw, ndax boo seetee yoonu murid mi ngi yokk, waaye daanaka ñun ñoo yokk, ñun ñoo yokk, waaye ci ay jeneen jàmbur yoo xam ne doon ñoon ay murid, maanaam yokk gi mu ci yokk dafa yeex lool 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 boo ko seetee. Kon nag war nañoo fexe ba ñuy ñëw ko si néew. Waaw, te sax xaj na ci ñun la. Waaw, ñun la, ndax ñun ñoo tasaare wut wax sëñ bi jàngale ko ci xeet ci des ci làkk yañ dégg. Waaw, buñ ko doon def yaata gi dana gën a gaaw, waaye buñ ñëwee itam nag day aja téye, te téye googu sax moo gën a jafe. Waaw, kon téye googu damaa yaakaar ne moom maanaam ñi nga xam dañuy volontaire rek, ñoom sëñ Mbay gi may ñi volontaire rek, ñi maam dañ ciy néew doole. Yaakaar naa ne mbirum yoon wi la war a doon, mbirum yoon wi. Waaw, nga xam ne xañ na xalifa bi sax, waaw, na dana leen bàyyi xel, maanaam comme sax ñi nekk fii ak daayira yi, li ñuy def lépp xalifa bi lañ koy defal, maanaam yoon lañ koy xalifa lañ koy defal. Ñoom mën nañ koo defal xalifa bi bu fekkee mën nañ ko, luñ ci man, bu leen ko sëñ bi, bu sëñ bi joxee ndigal, ñu gën a xam li mbir mi. Waaye yoon wi daal man sama gis-gis moom war nañoo gën a bàyyeewaat xel loolu, maanaam ne waaw ñi nga ñi daayira yi itam ñu gën leen a jox ndigal ci gën a mën a bàyyi xel ñooñu, ci toppatoo leen ak dimbali leen. Waaw, dimbali leen. Ah, léeg-léeg fi ñuy jaar nag yaaral gi du yomb. Boo ko joxee téere bu ci concentré wu tuuti dana ci xam loo xam ne yow sax xamoo ko woon. Waaw, te loolu nag ci la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yaatal yoonam bi, te lu mu gën a yaatu ci waa réew mi gën a baax ci ñoom, waaye gën a baax ci ñun itam, ndax day mujj lépp lu ñuy def ñoom ñoo koy defal seen ñoo ñu koy defal.
Waaw, kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di am mbégte bu baax ci dalal geeg yaatal geeg yëpp, di ko jotli ba ci kilifa yëpp rek, ngeen jotli ko ba ci kilifa yëpp rek. Kon nag jazaakumulaa xayran, yàlla nañu yàlla nongul suñu liggéey te fay ñu ngeen ñi fay te dimbali ñu boppam.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen télévision, seen YouTube Pro 4 TV, seen jotaay entretien ñu ci doon ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Foras, di doomi Serigne Mountakha, ci téere yi nga xam ne bind na ko teñ def ko ci ay langue yu fasanti ko. Kon ñu ngi jox bokki téléspectateurs yi beneen jotaay ci beneen entretien. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.